Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dama namm ubbi si Màkk." Abu Sufyaan ne ko: "Soldaar su toll nii, su ma ko amoon, duma dëtmal dëkk bu xeebu bi di Màkk. Soldaar su rëy si, su ma ko amoon, kàttan gi nga am, bu ma ko amoon, kon Misra lay jubal, moo di Égypte, wala ma jubal Yaman, ndax dëkk yooyu ñoo ëpp alal. Màkk gi nag ay doji kese la, amul alal, amul dara." Mu mel ni Abu Sufyaan la mu namm ca wax jooju mooy décourager yonent bi. Waaw, su fekkonte ne yonent bi nitu àdduna la, kon dana am xalaatu ubbi ji Misra wala Yaman pour dooleem ak alalam mën a dolleeku. Wante comme Yàlla ko yónni, fa ko Yàlla joxoñ rekk lay xool, la ko Yàlla defloo rekk lay def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: "Yow Aba Sufyaan, maa ngi lay yëgal ni jóguma pour wut alal, jóguma itam pour di nangu ay réew. Yàlla ma yónni pour ma tasaare diineem ji, tasaare njub ci kaw suuf. Wante wut alal ak coloniser ay réew taxuma jóg." Foofu nag bi waxtaan wi demee ba yàgg, Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu moom mu ngi fees dell ak mer, ndax Omar ibnul Xataab amul benn ñeewant ci bi yéeféer. Loo ko jege-jege ci mbokk, boo dee yéeféer, soxlawul la, soxlawul sa dara, donte doom la, donte jabar la, donte baay la, donte xarit la. Loola tax Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu daldi wax yonent bi ne ko: "Yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, xanaa xamuloo ni kii ngay waxal ab yéeféer la? Xanaa xamuloo ni ki ngay waxal moo fecc sa wëllëre? Xanaa xamuloo ni kii ngay waxal di Abu Sufyaan moo la gën a bañ ñépp? Loo yàqule Màkk rekk mooma. Maa ngi lay ñaan kon nga bàyyi ma ma dog baatam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca lewet ga ak mbaax ga ak tolérance am gu ëpp ga, ci la ñaan Umar ibnul Xataab ne ko: "Bàyyi ma rek ma wax ak moom." Foofu nag ci la waxtu julli jotee, mu daldi wax mu wax Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko: "Génnal ak Abu Sufyaan, ndax waxtu julli jot na." Mu daldi digal Bilal pour mu nodd. Bilal daldi nodd ca kaw, jullit ñépp daje. Wante noddug Bilal googu metti na Abu Sufyaan. Xam nga Bilal dafa am lu ko Yàlla defal. Yi gën a tedd ci lislaam, noddu daf caa bokk. Yàlla jël noddu cërale ko Seydina Bilal. Waaw, Yàlla jël noddu cërale ko Seydina Bilal. Bilal itam nekkoon ko sori ci yonent bi, ndax yonent bi daf ko bëggoon. Waaw, daf ko bëggoon lool moom Seydina Bilal. Wax ne ni nodd gi mu daan def, yonent bi génnee àdduna, daf ne dootul noddatil kenn. Ca la laxas nag génn Makka ak Medina. Wax ne ni itam boo déchiffré turu Bilal, dafay tolloog at yi yonent bi dund. Waaw, Bilal su fekkee déchiffré nga turam, Daf lay jox at yi yonent bi dund. Yonent bi 63 ans la dund, 63 at. Boo déchiffré turu Bilaal, daf lay jox 63, ndax baa bi ñaar la, ñaari laam yi benn bu ci nekk 30 la, alif gi dox seen diggante di benn. Soo jëlee benn bële boole kook baaga, mu di ñaar, mu di ñett. Baa ñaar la, alif di benn, muy ñett. Ñaari laam yi benn bu ci nekk di 30, boo boolee ñaari 30 muy 60, mu di 63. Kon nga xam ni Yàlla deful dara ci hasard. Sila bi dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Bilaal ibnu Rabaax, loolu ngëneelu Yàlla la. Noddu dafa nekk lu cher ci lislaam, moo tax ñu ne ëllëg yowmal xiyaam, bu nit ñi duggee aljanna, wax ne ni noddukat yi ñooy gën a taaru, ndax seeni baat dafay nekk baat yu gudd te taaru. Dañuy nekk baat yu gudd te taaru, te wax ne noddukat yi ëllëg yowmal xiyaam danañu ram. Moo tax bi Bilaal noddee, Abu Sufyaan dafa daldi mer, daldi wax Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko: "Waaw, waaju ñuul ji taxaw di ŋaax ni mbaam, kan la?" Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko: "Abu Sufyaan, yow rek yaay mbaam, te wat na ci Yàlla ne bu la Umar ibnul Xataab déggee dana dog sa baat. Kii di nodd moo di Bilaal ibnu Rabaax, xam nga ko?" Mu ne ko: "Maa ngi lay ñaan, Abu Sufyaan, ak ceddo jàpp na la, tey nga tuub dëggal lislaam. Sa xel mu ñaw mi yóbbu la lu dul ci kàccoor ak mbon. Tey nga jub, tey nga baax, tey nga génn ci ceddo, tey nga dëggal Rasulullah te gëm ne Yàlla kenn la, tey nga weddi Laata ak Uzza. Su ko defee nga wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Demal ba ci kanamu yonent bi nga sukk wax lii." Mu ne ko: "Ah, loolu daal ruus naa ko, ruus naa sukk ci kanamu Muhammad di ko wax naan ko amul benn buur bu dul Yàlla te yow yonent Yàlla nga. Loolu daal nekkagul sama xol." Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko: "Soo tuubul nag, Omar ibnul Xataab dana la rey, ndax nii ma ko gisee sa bakkan rek la soxla, te bis bu ko yonent bi di jox ndigal muy tàggale sa bopp ak sa baat. Kon nag maa ngi lay dénk nga tuub." Foofu la ñu àndee ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di wax ak Aba Sufyaan. Bi mu waxee ak moom ne ko na tuub, mu ne ko: "Man daal mën naa wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, waaye wa annaka rasulullah, kooku nag moom daal nekk na lu ma diis pour ma wax ko ci sama xol." Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lewet ga mu ne ko: "Wayxaka ya Aba Sufyaan, alam ya'ni laka an taalama anni rasulullah?" Mu ne ko: "Woonaa sa toskare yow Aba Sufyaan, ba léegi sa xol nangoogul ci ne man yonent Yàlla la." Aba Sufyaan ne ko: "Bi abi anta wa ummi, ma awsalaka wa axlamak wa ma akramak." Mu ne ko: "Giñ naa ci sama ndey ak sama baay, man Aba Sufyaan, ni musuma gis ku la gën a mën a jokk mbokk, yow yonent bi. Musuma gis bi ma juddoog léegi ku la gën a lewet, musuma gis ku la gën a tedd. Wante daal maa ngi lay yëgal ni lii ñux ñuxi ci sama xol bi daal, wax dëgg Yàlla jaaxal na ma, te moo di ba léegi daal maa ngi gëm ne Laata ak Uzza daal ñooy yàlla, moo tax mënaguma laa dëggal. Moo tax foofu nag la ko Abbas wax ne ko soo nanguwut a gëm nag, dañu lay daal di rey fii, moom doo fi jóge. Nee na mu daal di tuub nag, tuubug ñàkk pexe. Ah, ba mu tuubee nag tuubu ñàkk pexe, yonent bi ne kon bàyyi leen ko mu dem. Mu daal di jóg moom Abbas, moom Abu Sufyaan. Ba mu jógee, mu daal di xool soldaar si, seetlu leen, xool seen doxalin, xool nañu taxawee, xool kanam ya, xoolaat naaru góor yi, xool ngànnaay yi, xool leen ci kaw ba ci suuf. Waaw, dal di ne wëlbét nag, dal di dem. Ba mu génnee nag soldaar sa ba làqu bëtu nit ñi, ca la wax nag ne: bu xul ma leen, yéen a bon, yéen a lakkle, seen tuuba ngoog, soxlawuma ci dara. Fexe ngeen ba ma wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, wante tooñ ngeen ma, da ngeen ma forcé rek waxloo ma ko. Su ngeen ma forcé wul woon, duma ko wax ba mukk. La ma ca gën a naqari nag moo di wa ashhadu annaka rasulullah. Nee na wax boobu moo ko gën a naqari. Waaw, seede bi mu seede ne yonent bi Yàlla ko yónni, nee na looloo ko gën a naqari. Wax ne ba mu waxee wax boobu, ci la Seydina Jibril ne cëpp ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Aba Sufyaan de, tuub gi mu tuuboon dëgguwul ci moom, ndax sànni na ko ci àll ba. Nee na daal li ko naqari moo di li mu wax baatu seede yi, rawatina nag li mu wax ne yow yonent Yàlla nga. Nee na daal bu demee ca Laata Uzza, bu demee ci Laata ak Uzza, du xam lan la leen di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi woo Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Omar ibnu Alxataab, ne leen Jibril ñëw na léegi wax ma ne Abu Sufyaan tubbi na, ndax sànni na tuubam nga ci àll ba. Kon nag dama bëgg ngeen dabali ma ko, indil ma ko. Omar ibnul Xataab ne maa koy jëli. Yonent bi ne ko xam naa la, soo ko dabee danga ko rey. Kon nag bàyyil Abbas ibnu Abdul Muttalib dem jëli ko. Abbas ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu, yonent bi jox na ko war waayam ba di Duldul, ne ko dama bëgg nga war Duldul dabal ma Aba Sufyaan, nga indil ma ko. Abbas ibnu Abdul Muttalib daal di dab Aba Sufyaan. Ba mu ko dabee, ne ko yow kat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril ñëw na ne bi nga làqoo bëtu nit ñi daal, ca nga sànni sa tuub ci àll ba. Mu ne ko waaw waaw, man kay li ma naqari mooy xawma lu may waxi Laata ak Uzza, ndax lii ngeen ma wax loo naqari na ma. Kon nga gis ne Abbas ibnu Abdul Muttalib dafa mel ni amoon na ñeewante ci Abu Sufyaan, bëggoon na daal mu tuub, ndax daf di kilifa, mu tuubee dana yóbbaale ñu bare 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 bare. Yàlla dogal Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko comme noonu la mbir mi demee, tubbi nga, kon danaa la yeew ba nga ne ngodd, ma yóbbu la ci Rasulullah. Mu ne ko may kilifa ak Makka, ndax jaadu na ko mel ni man ñu koy yeew? Abbas waxal leneen, waaye xam nga ne man duma ko ñu yeew. Mu ne ko ma yeew la nag moo gën ci yow, ndax su ma ko deful, Omar ibnul Xataab dana la rey, te mu ngi sama gannaaw nag di ñëw. Mu ne ko Omar, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yeew ma gaaw, ndax bu ma fi fekk rek ma yàqu. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu.
Jàmbaar la woon joo xam ne ci histoire waxoon nañ ne ba mu tuubee dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax li ngeen di woote dëgg la? Mu ne ko aw. Mu ne ko: kon nag jaratu la nëbb, ndax dëgg kenn du ko nëbb. Ba ñépp di gàddaay di làqatu, moom dafa ñëw ba ci péncu Màkka ne leen: ku bëgg sa jabar tënji la, nag ma topp man Omar, maa ngi nii di gàddaay di dem Madinatul Munawwara. Moo tax njàmbaaram googu waa Màkka seedeel nanu ko. Moo tax Abu Sufyaan xam na ci dëgg ko Omar ak njàmbaaram ci ne bu agsee rek dana ko rey. Ci leen ko yeewee nag indi ko. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax Abbas ne nanu ko denc ci barab. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal nag saxaaba yi, kenn ku ci nekk jaabal sa fas, rëppatal ko, ñëw ba ci kanamu Abu Sufyaan, rëppatal sa fas ci kanamam, fas wi ngexal, nga rocc sa jaasi joxoñ ko, ne ko ñu ngi jëm Màkka ngir na ma mabb Laata ak Uzza, ngir na ma fa dindik mbon, saxal fa lislaam. Jàmbaar yi yépp def ko, ku ñëw rekk rëppatal sa fas ci kanamu Abu Sufyaan, jaabal ko fas wi ngexal, nga rocc sa jaasi joxoñ ko, wan ko ne ko yaay buuri mag, buuru Màkka, ñu nga jëm Màkka ci ndigalu Yàlla ak ndigalu yonentam bi, fas yéene daanale Laata ak Uzza, dindi fa jaamu xërëm, yóbbu fa njub, yóbbu fa tawxiid bu wér péng. Ku ñëw rek def noonu, ku ñëw rek def noonu, ba nga xamante ni Yàlla dogal na saxaaba yépp taxaw ci kanamu Aba Sufyaan def loolu. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag soog a ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waree fasam, wax ne Yàlla dafa digal malaaka yi ne leen: gungeel leen ma Rasulullah, ngeen ànd ak moom ci tukki bi ba mu yegg Màkk. Nee na ci la malaaka yi ñëw nag gunge ko. Wax ne fatxu Màkka benn malaaka xeexul. Malaaka yi ñu ngi xeex ci Badar. Ci Badar rek la malaaka xeexe, wante yeneen xare yépp malaaka yi dañoo gunge rek, wante xeexuñu. Moo tax bi yonent bi déparé war fasam dëkkmal Màkk, jiital saxaaba yi, ca la ko malaaka yi gunge. Màkka fees dell ki malaaka, montagne yi, kaw garab yi, doj yi, penkook sowu, foo sànni sa bët rekk mu ngi weex tàll ak i malaaka, tabarakallahu, ngir gunge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi ñuy wax fatxu Makka. Bi nga xamante ni nag Abu Sufyaan gis na mbooloo mu rëy moomu, gis na itam soldaar su baree noonu te bëtam mësu cee tege, ci la wax Abu Sufyaan ne ko: waaw waaw, seen buur bi moom xanaa ñu roowut ak yeneen buur yi, moom di nguuram gi rëy na. Abu Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko: kii du buur, ab yonent la. Yow ba léegi sëg tuub wéragul, xanaa xamuloo ni kii ab yonent la, du buur. Wante wax ne li def loolu moo di Famille bii Abu Sufyaan bokk te moo di Banu Umayya, dafa am xëccoo gu doxoon seen digganteeg Banu Hashim bi yonent bi bokk. Moo tax ñoom ñoo mas di xëccoo Makka pour yilif ko. Looloo tax Abu Sufyaan mënul gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la. Moom dafa jàpp rek ne li xewoon démb xew, kii daal ab buur la. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba nga xamante ni agsi na ci Abu Sufyaan, fekk ñu ngi ko yeew, mu ne Abbas: "Yeewi leen ko." Ñu daal di ko yeewi. Yonent bi daal di tàllal loxoom Yàlla, ne ko: "Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, su fekkee nama ngaa xettali Abu Sufyaan ci lislaam, Yàlla nga ko xettali mu gëm-gëm gu wér. Su fekkee itam sa namm-namm ak sa bëgg-bëgg moo di bàyyi ko mu dee ci kéeféer, kon ñu ngi lay ñaan nga may ñu rekk ñu rey ko mu daldi dee ci kéeféer." Bi yonent bi daanelee kàddoom, ci la lislaam gu mat sëkk daldi dugg nag Aba Sufyaan. Mu daldi sukk ci kanamu yonent bi, daldi tudd nag baatu seede ya. Tudd ñaareel boobu nag mooy tudd gi wér ci moom. Mu daldi wax ne: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah." Foofu nag la tuubee tuub gu wér, ne yonent bi: "Tuub na fii, wante itam insha Allahu soo ma fekkee Màkkatal Mukarrama, danaa tuub geneen tuub gu gën a wér ci kanamu yéeféer yépp ba ñu xam ko." Kon Abu Sufyaan tuub na tuub gu wér gannaaw ba yonent bi ñaanee Yàlla tànnal ko ci ñaar yooyu benn: Yàlla dugal ci xolam lislaam, wala mu bàyyi ko mu dee ci kéeféer. Yàlla jagleel ko yërmandeem, def ci moom lislaam. Moo tax Aba Sufyaan mujj na tuub tuub gu wér. Foofu nag la Abbas ibn Abdul Muttalib daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Yaa rasulallah, inna Aba Sufyaan rajulun yuhibbu alfaxra, fajcal lahu shay'an yakunu fi qawmihi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko: Yow yonent Yàlla bi, maa ngi lay yëgal ni Aba Sufyaan mi nitu puukare la. Waaw, nitu puukare la. Yàlla dafa am nit ñoo xam ne daf leen di nattoo rek ñu bëgg lu rëy, bëgg puukare. Waaw, feeg yaa ngi leen di jay rek ñuy jayaxu. Mu ne ko: "Kon nag maa ngi lay ñaan nga sagal ko ci biiri nitam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Comme ñu ngi dugg Makka te yéeféer yi jaaxle nanu, ñu ngi wut fu ñu jaar ba rëcc, kon nag képp koo xam ne dugg na kër Aba Sufyaan, kenn sañatula tuur deretam, rëcc na, kenn sañu ko rey." Loolu la sagale Aba Sufyaan. Waaw, moo tax mu wax ni: "Man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun, wa man daxala al masjida fa huwa aminun, wa man axlaqa alayhi baabahu fa huwa aminun." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku dugg kër Aba Sufyaan mucc nga, am nga sécurité, kenn sañu laa rey. Ku dugg Masjidul Xaraam am nga sécurité, kenn sañu laa rey. Ku tëj sa bunt am nga sécurité, kenn sañu laa rey. Foofu nag la Abu Sufyaan daal di kontaane, daal di jóg nag dëdmal Makka, wax waa Makka ne leen: "Sang baa ngi ñëw, waaye ku dugg sama kër rek mucc nga, ku dugg ci jàkka ji mucc nga, ku tëj sa bunt mucc nga." Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Waxi Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu ne ko na jaar càmmoñ, yonent bi jaar ndeyjoor. Wax ne Xaalid ibnul Walid nag amoon na mbooloo mu mu dajaloon ci yéeféer yi. Mbooloo moomu doon nañu xeex ak moom, wante Xaalid ibnul Walid rey na ca ñoom 46 jàmbaar. Wax ne ni yonent bi bëggul woon sax xeex am, wante Xaalid xeexul woon ngir bari histoire, xeexul woon ngir teb bi ndigalu yonent bi, waaye dafa xeex ngir défendre boppam, parce que ñooñu mu dajaloon dañu doon xeex ak moom. Ba xeex ba mettee ba Xaalid gañe leen, rey ci ñoom lim bu toll noonu, ca la nu tiit nag, daldi ñaan nag Xaalid ne ko: "Al amaana, al amaana ya rasulallah, al amaana, al amaana ya Xaalid ibn al Walid." Ñu ne ko: "Ñu ngi lay ñaan wëllëre bi doxoon suñu diggante, ngeen wéer seeni ngànnaay, ñu ngi leen di ñaan jàmm." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di remercier Xaalid ibnul Walid, wan ko ne ko Yàlla gërëm na ko ci li mu def, ndax defewu ko ak njubati, defewu ko itam ngir teb bi ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jaaseem jooju jóg yar na ñu jógoon fetteerlu ci waa Màkka ba ñu mujj di ñaan jàmm. Kon mbokk yi, ñu nag yéen ci fatxu Makka. Fatxu Makka xew-xew bu rëy la, ndax li ci ëpp solo daanaka ca kanam la, discours bu rëy ba nga xam ne yonent bi def na ko ci xajatul widaa ak yem ca dénkaane yépp. Incha allahu, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Tabaarakallahu, may ñu xam-xam bu leer, jox ñu làmmiñ wuñ ko mën a leerale, tabaarakallahu, ba jullit ñi jëriñoo ko. Mu mel ni kon loolu la ñu amoon ci waxtu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ak ñëpp.